Cheikhna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo waxoon ne shukru ilaahiya xaana fi ixtiraabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa toog bu mu jàgg ci njaaree mu ne shukru ilaahiya xaana fi turaabi, sant Yàlla nag kat jot na sëkk ma di ko def ci suuf si ma Yàlla baaxee. Ndax lan? Baada jamili sabri, gannaaw bu ma muñee mu yàgg te rafet fi ixtiraabi ci jamono yi may tumuraanke. Cant googu nag daf koo tàmbali di ko def ci jëmmi boppam ci ba mu jàgg nag mu ne ah lii kat jullit yëpp xam ne ci naa ko santaane. Chakartuhu isqaasani bi xidmatil maaxisani za xidmatin fil alimi lu fàkk wala bi. Sant Yàlla mi ko jagleel Xaadimu Rasuul. Dana Xaadimu Rasuul dara la boo xam ne dafa wax ne raamu, dafa wax ne mboolem góor Yàlla yi dañoo sàkk ci Yàlla naylal fadli musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi xalaa, waaye ngëneel la ñuy sàkku nag ma nga foofu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla mën na ko jagleel. Cant googu nag Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ko santale Yàlla kenn ku ci nekk ci li nga am ci ay xéewal, ne tàmbale ci ganaar ba ci gëléem. Bu ci kenn xeeb ganaar ba ne matut a rey, waaye bu ci kenn naw gëléem ba ne ëpp naa rey. Cheikh na Cheikh Saliou radiyallahu taala anhu daa wax ne moom cant de la Sëriñ Tuubaa santaane te ku cant bernde, waaye ku bernde rendi. Looloo tax mu ne cant nag li feek ñu ngi koy jaawale ak yàq rek cant ga des na. Loolu moo tax mu wax ne ñaar suñu dendee ala kulli haal kay fonk màggalu Sëriñ Tuubaa gi ci bernde saa su ne muy gis lu mu ëpp ak lu mu rawee ci ku dul fonk. Looloo tax kon ñu ngi sant mboolem fédération Ahlul Xidma bi nga xam ne moo pinti pante njabootu Sëñ Omar gi fii ci biir Sénégal ak bitim réew. Mboolem daayira yi, mboolem sëliir yi, kenn ku ne def nga la nga man ak la nga mënut ngir dundal bés bi ci mboolem gox yi nag. Ndaxte kenn ku ne xam na ne barab yi ñuy sant la Serigne Touba ci njabootu Sëñ Omar gi fii ci kër dëkk bu màgg bi muy Touba, barab yi fasanti koo la. Daaru Minam da nga fay sant Serigne Touba ci njaboot Sëñ Omar gi, Daaru Minam 2 ak Sëñ Cheikh Maguette ñëpp ba ci Mbàkke Bawol, kenn ku ci nekk génne nga sa wërsëg sant ci Yàlla ci digalal Serigne Touba, waaye jaar na ko ci ki fi nekkal Serigne Omar muy Serigne Malick Diop. Loolu nag di loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee sant Yàlla ku ci saw ñàkk dem. Di ñaan Yàlla, Yàlla kattanal ñu, waaye di ñaan Yàlla, Yàlla wéral ñu bañ fekke déwén te weesu ko te rafet fekki. Waaye di wax ne nag Baye Moussa daa waxoon ne déglu ma wax la bis bu mara bis bu war bis bu jara miraasu ba dese wa dara ba mel ne kuy France. Déglu ma wax la bis bu jara miraasu ba dese wa dara ba mel ne kuy France. Kon benn xaakim dafa wax ne képp ku màggal màggalu Sëñ Tuubaa gi ba mu jeex nga ñibbi ci sa kër, sa poos yëgu ko, sa yaram yëgu ko, màggalu. Poos yi war nañoo yëg màggal gi, waaye yaram yi tamit ci dugg-dugg gi ak benn yi war naa ne boo demee nga xam ne yow da ngaa mel ne ku toog. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp di wax ne nag nañu tàmbaliwaat suba waajal màggalu Sëñ Omar gi ak màggalu Sëñ Tuubaa. Ndax ñaari bis yooyu la ñu am, te ñaari bis yi cant la. Sëñ Omar gannaaw Sëñ Tuubaa moom laa fi gis ku woote cant ne képp koo xam ne man Omar sama mbég sa mbég la, maa ngi lay woo 14 fan ciw Tabaski, ñëpp nañ dajee Mbàkke sant la ma Yàlla ak yoon ci xéewal yi ma jox te jaarale ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon Sëñ Tuubaa bi mu wootee cant, Sëñ Omar mooy ñaareelu taalibe bi nga xam ne xam nañ ko ci histoire bu ko ñaareel. Kon ñu ne bu nu màggalee tey suba nañ tàmbaliwaat waajalaat déwén ci ñaari cant yi, muy cantu Sëñ Omar gi ak cantu Sëñ Tuubaa gi. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko te am luñ ci def.
Ñoo ngi jaajëfal mbooloo mi. Ah, comme que dafa guddi te mi ngi xiin, xam naa ne dañuy jox sëñ Maxtaar, su ko defee rek mu jox ko keneen. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen mbokk taalibe yi fi daje yëpp, yaakaar ko sëñ Omar, rawatina ñi ngànk daayira yi, rawatina njaboot sëñ Omar yi toog seen xalifa kër baay. Cant gu rëy boo xam ne jóge na sëriñ bi ñëw ci yéen, ñu bokk ko ngir liggéeyal sëñ Tuubaa bii sëñ Tuubaa woote woon, sëñ Omar woote ko, ki fi nekk sëñ Omar di ko woote toujours. Waaye ci biir loolu sëñ Malick yàlla na fi yàgg loolu te wér, lu yàgg ci ginnaawam wér. Bi ñu wootee bisu sëñ Tuubaa bi, sëñ Malick mii jëmmi sëñ Omar moo ci njëkk a def jënd yaar nag ne la waaye ma nax fi def. Sëñ Khalifa moom sëñ Assane jëndaw nag, sëñ Assane Nogoy ñii wax ak yéen dongo dongo yi jëndaw nag, sëriñ Cheikh Abdou Fali jëndaw nag, sëriñ Cheikh Maguette Kaolack jëndaw nag, sëriñ Aliou Diop mu sëñ Cheikh Cheikh Moustapha moom Cheikh Omar jëndaw nag, sëriñ Cheikh Abdou moom sëñ ab Modou Abdoulaye moom sëñ Abdoulaye moom sëñ Omar jëndaw nag, sëriñ Assane Diop moom sëñ Mbacke Diop maara bu xalifa bi jógal bu yàggul, yàlla yàlla fayal na ko te lu ëpp ci daayira bi moo ko daan suuxat ak di ko digle na jëm ca kaw sama fekkee sama wuute jëndaw na. Sëñ Touba kenn jëndaw na. Sëñ Assane Thiam Kaolack jëndaw na. Waa Kaolack jënd ñaari gëléem, jënd ñaari nag, fukki koppin ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu sa ko dem xéwal yi doon séddale lépp lu cëpp ñoo ko jënd. Jot na ngërëm. Waa Kees ndugg na ndugum 1 million 100 ñëw alxames ak àjjuma booba ba léegi ñu ci waañu génn ñu solo ñu mbubu sol mu wuñu takk seenu laxasaay di seetal kër gi luñ fi lekk mu neex ñoom la ak ñu leen ci dimbali. Ñu ngi sant ñëpp. Abdou Mbaye moom nee na cuun waa kër maam Cheikh min naa wax Cheikh Mbaye maam Cheikh Omar jëndew na. Loolu lépp nag dañ ko addiyal sëñ Touba, jaarale ko ci kër sëñ Omar, teg ko ci sama loxo, ma teg ko ci loxo sëñ Malick, mu defee leen ko sëñ Touba. Nee na képp koo xam ne sa dërëm dem na ci, yal na yàlla fa sa aajo àdduna gi nekk, waaye àllaaxira kenn jëm loo fa bëgg nañ ko fa. Man nag dongo bi sëñ Assane Diop moom sëñ Naar moom sëñ Omar soppe ñëpp la taalibe yi, sama cantu bopp la. Maa ngi ñaan ci barke sëñ Omar, di ñaan ci barke sëñ Naar Omar, bu ngeen fi jógee ngeen yokk ba yëg ko, kenn ku ne góor ak jigéen mag ak ndaw, nii ngeen yokkee kër sëñ Omar bi, yaatal ko, wàcce xéewal mu gën a bari gën a yaa. Yal na sun borom tabaaraka wa taala mi moom xéewal ci barke sëñ Tuubaa mi woote dëkk cant bi ak sa dongo mi sëñ Omar ñu jaar moom, yal na yokk seen xéewal, yokk seen fan, yokk seen lépp. Waaw, xel lay fatu njabootu Max Samb jëndew nag ndax dana joxe seen njëgu nag boole jëwriñ ñi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Omar nekk fi bàyyam ci ndigalal Ablaye ak njaboot sëñ Omar Max Samb gi mooy sëñ Massayer. Sëñ Massayer 25 jours yoo xam ne man ak moom le 18 bële ba tey, le 18 bële ñu tàmbali woon bale bi ba tey jii benn bis boo xam ne jaar na place am daanaka amut, ñooy fii la di xëy, fii la di gont, mbaaxu seeti ñoo ko ànd joxe atoom yëpp, joxe poosam lépp, amul heure. Man seet nga xam nga nag ku may ma sàkkal heure yooyu da ngaa dof. 3 heures du matin ma woo la, 3 heures du bëccëg ma woo la, fajar ma woo la, takkusaan wala te boo ma woo léegi laa lay wax jëw si ma léegi mu dëgg la ñëw si ma. Kon Massayer yaa njabootoo Ousmane Samb, Mbacke Samb nekkal Ablaye ñëpp ñoo ngi leen di ñaan fan gudd ak wér, fu ngeen bëggee ak yàlla eggale leen. Ñun taalibe yi kër.
Kër gu fi yëkkatiku, ñoñ kër ga ñoo ko yëkkati. Nii ngeen def rek la, nii yëkkatiku la de. Kon buñ fi jógee tey, na kenn ku ne lambaat boppam, ba xam ne bu jegee xool ba xam yow ci lii ñu fi doon def loo ci. Su fekkee ne yow bu ñëpp defee ne yow ñu am liñ bëgg, yaa nga ci kanam. Su fekkee ne nag na nga sa bopp, xoolaat sa càmbar sa bopp, xam ne yow lii da ngaa ñëw seetaan ci sa mbumu rëy rek. Su ñëpp defoon yow dara du jag, na nga soññaat sa bopp. Sëñ Muntaxa, yàlla ko Yàlla fayal, daa wax ne nan laxasaayuwaat, nan jaajuwaat, nan jaayantewaat sëñ Tuubaa. Ñun tamit nan def loolu, nan jaaju, nan laxasaayu, nan jaare la sunu jaayante ci sëñ Omar, mu jaarale ñu ko sëñ Tuubaa, ñu nekkat ci ànd nekk benn. Sant nañ ñooñ réew mi, waaye sant nañ ñooñ bitim réew. Sëñ Abdoulaye moom sëñ Cheikh Ngaabu moo jiite waa Europe gépp. Seen liggéey agsi na, defal nañ leen ko ci biir. Sëñ Cheikh Diop moo jiite Sénégal gépp, jiite waale ñooy nekk foofa. Nga xam ne bu ñu xasee dugg Sénégal, Europe ak Asie ci am, ñoom ñëpp seen njaatige mooy Cheikh Diop. Kon li ngeen yónnee yegsi na, defal nañ leen ko ci Serigne Touba, Serigne Omar. Ñoo ñii nag ñi ma wuñ bor danoon fay, Yàlla fay ñëpp. Maa ngi jégalu ñëpp, salaam.